Yëpp di ko def ci daara yi, seen teew ci bés bi. Oustaz nee na gis na seen teewaay te yàgg ngeen a teewee lu baax. Yàlla Yàlla yëkkati seen mbir te bëri seen. Bindkat ba doon na wax ne: yaa rabbi akrim man yais xayaatuhu li kitaabaka alwaddaai la yatawanna. Yow Yàlla, Yàlla nga teral koo xam ne dafay dund ngir sa téere bu màgg bi, koo xam ne dafay jàppale daara ji. Dëgg-dëgg Yàlla, Yàlla dundal ko te yëkkati mbiram. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Kon mu ngi leen di ndokkeel bu baax yéen yaayi daara yi, macha Allah, di wax ne yéen ay exemple li nga xam ne mooy marraine bés bii, moom leen ko tuddee ngir gis ak yëngatoom ak jàppaleen ba tax ñu jàpp jagleel ko bés bi. Kon tatagal leen ko bu baax a baax a baax. Ñu ñooy gan ñi nga xam ne jotoon ne nee na Seydi Ahmadou Boucar Ñang moo nekk rais majlisu suun, majlisu suura, moo nekk rais majlisu suura fi hadihi mantiqa. Waaw, fi hadihi mantiqa. Kon Seydi Ahmadou Boucar moom Ñang ñëw na teew, teew na, moom moo nekk président bi nga xam ne moo jiite mboolem ñoo xam te ni diisoo di waxtaan ci wàllu lu yëkkati lislaam. Teew na si jotaay bi, ñu ngi koy tatagal bu baax a baax a baax, di leen wax ne jilsa bi seen jilsa la baax. Xam naa kon su ko defee ñu continuer tuuti mottali, di leen wax rek bu leen tayale gum am na benn conférence bu am solo boo xam ne dana
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: Alxayaawu kersa minal iimaani, bokk na ci gëm Yàlla.
Waxal leen ma la pudeur.
La pudeur fait partie de la foi.
Macha Allah, macha Allah. Aywa. Kon Oustaz.
Tàccu leen ma ko bu baax, mu daal di dellu place am. Yàlla Yàlla ndax seen waajur indi leen fi ay jamra yu am solo. Barakallahu fiikum.
Jàngewul nag lu Tabsiratul Anam.
Jàngewul nag fu dul Tabsiratul
Maaleykum salaam. Aywa, wax leen.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa
Abayi.
Abayu maati
Ma ismu ummi? Ismu ummi? Yaa kan?
Yaa Cheikha.
Yaa Cheikha. Ana yaa Cheikha? Yaa Cheikha gisuñu ko fi de. Kan moo sa yaay? Ah, ana yaay? Kan la? Kii la. Yaa Cheikha moo sa yaay. Sa yaay nu mu tudd? Ah, aywa. Ma ismu abi? Ismu abi Oustaz? Oustaz Babacar Thiam. Waaye nga xam sa turu papa, xamoo sa turu yaay. An sa papa mi ngi fi? Sa papa gisuma ko fi de, ñëwul de. An sa papa? Anamu? Aywa. Taril ñu suratul Masad. Ayna taskunu? Fii? Aywa, taril ñu suratul Masad. Tabbat yada.
Tabbat yada abi lahabin wa tab.
Taril ñu hadis, qaala rasulullahi.
Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bu tedd bi nee Ridallahi.
Ridallahi. Ridallahi, ngërmande.
Ngërmande Yàlla.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Acca, joxal ma du'a qabla nawmi, bala ngaa nelaw looy wax? Bala ngaa nelaw looy wax?
Waaw. Waaw. Macha Allah. Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax, mu daal di dellu.
Maîtresse. Comment s'appelle ta mère? Yaa Cheikha. Ah, chérie ñëw na de. Ah? Ton père?
Oustaz.
Ah.
Kii daal nañ sa na sàcc. Oustaz.
Ah.
Oustaz, dama bëgg tànn bi sàcc. Aha. Di ko tàcc rek muy daagu, di ko tàcc rek muy daagu, di ko tàcc, demal, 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 demal. Di ko tàcc rek muy demal, demal, demal. Di ko tàcc rek muy daagu ba mu toog, doy na sëkk, doy na sëkk. Oustaz.
Set wecc yaru lool.
Set wecc yaru lool.
Set wecc yaru lool.
Xale bu baax day fonk waajur.
Xale bu baax day fonk waajur.
Ndax waajur daa sonn si doom.
Ndax waajur daa sonn si doom.
Gisal ma yaay booy lum daj yow.
Gisal ma yaay booy lum daj yow.
Mooy bot mooy nampal.
Mooy fóot mooy bot mooy nampal.
Yaay booy mooy fóot mooy paase.
Yaay booy mooy fóot mooy paase.
Mooy togu di ma jox jërëjëf yaay.
Mooy togu di ma jox jërëjëf yaay.
Bugul ma xiif te bugul
ma xiif te bugul ma mar.
Bugul ma feebar, bugul ma mer.
Bugul ma feebar, bugul ma mer.
Dama koy soppu sama xol bi.
Dama koy soppu sama xol bi.
Di sàkku ngërëmam, di daw meram.
Di sàkku ngërëmam, di daw meram.
May ñaan Yàlla yan na ko aar.
May ñaan Yàlla yan na ko aar.
Yaa dugg arjana firdawsi. Ko dugg arjana firdawsi.
Firdawsi.
Ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah.
Ya
Allah, ya Allah.
Jàmm ju mat. Jàmm ju mat. Yow sama yaay, yow sama yaay, ñaanal naa la yow yaay booy.
Yow sama yaay, ñaanal naa la yow yaay booy. Yaay booy.
Yaay yama mu 9 weer.
Yaay yama mu 9 weer.
Ñeenteel ba wax. Yaay yama nampal 2 at.
Yaay yama nampal 2 at.
Teg si di ma teete yow yaay booy. Di ma teete yow yaay booy.
Teg si di ma teete yow yaay booy.
Bare nga jaaxle lool.
Su ma feebaree nga jaaxle lool.
Su may jooy guddi doo nelaw.
Su may jooy guddi doo nelaw.
Coono ju du baax gën a diis yaay.
Coono ju du baax gën a diis yaay.
Ñaanal naa la yow yaay booy.
Ñaanal naa la yow yaay booy. Xamal sama diine.
Teg si di ma jàngal Alquran.
Teg si di ma jàngal Alquran.
Teg si di ma jàngal Alquran.
Teg si di ma jàngal Alquran. Sénégal déglu leen Ndax ñu jàng téere bi, ñàkk a jàng Alquran doy na gàcce, jàng leen. Ñàkk a jàng Alquran doy na gàcce, jàng leen. Ñàkk a jàng Alquran doy na gàcce, jàng leen. Suma dee jàkkay daw, loolu ñaaw na. Man lu may dale noonu. Gis na fi ay ndaw ñi di sol xar, yow lu nga.
Tey ma ne tàcc leen seen bopp. Neex na wala neexul? Oustaz.
Borom xam-xam boo xam ne fay xotti xorma, jàng ba pare te jëfewoo la nga jàng baaxul. Waaye ku réer xamoo dara ba pare tey jaamu Yàlla, loolu moom musiba la, rawatina koo xam ne dafa ñëw jëlee ci ñoom diine, ndax dafay far dëgër bopp. Loo ko wax mu ne la diw jàng na te daf koy def, wala gis naa diw ca jumaa ja mu ngi koy def te na mu koy defee du noona. Dafa am benn suñu yenn mbokk yi nekkoon Ndar doon jàng foofu xam-xam. Bi nekkee foofu di jàng xam-xam, dugg si jumaa di julli. Xam nga julli timis am na nu la ko imaam bi rawee, dafay naqadee fay su fekkee jàngoo jàngin mu baax, njàng mu xaw a dëgër. Ndax su fekkee imaam bi da ngaa ñëw fekk ma am ñaari rakka, mu nga fekkee benn rakka, kon yow sa deuxième rakka bi da ngaa war a toog, waroo jug taxaw. Mu ne paa bi daal moom raw neen ko, mu ñëw def ko na mu ko neexee, fekk ñoom ñu ngi ci seen gannaaw. Biñ paree ñu ne ko papa, mu ne bu ma kenn hadis, bu ma kenn alquran, bàyyee leen ma sama julli gi noonu rek baax na. Loolu nag keneen ku ñëw ci gannaaw gis ko nu mu koy defee, daf koy jàpp ne loolu mooy dëgg, fekk ne loolu lu dëgg. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nelaw yi borom xam-xam moo gën kuy jaamu Yàlla te fekk ne booba moom mu yeewu na, xamu dara. Maanaam loolu la si jublu, xamu dara. Ndax ki nga xam ne dafay nelaw te nekk borom xam-xam, saa boo xamee ne yeewu na gis seytaane def bidaa ci nit ñi, mu teggi ko teg ko fële. Yow mi nga xam ne da ngay jaamu Yàlla nag te fekk na xamoo dara lu seytaane def ci lu doo xam ne duwul noonu, doo xam noo koy teggee. Kon dëgg-dëgg njàng moo am solo, ku jàngut dëgg-dëgg ca gannaaw gannaaw dara des woowul ñu gannaaw ñun ñi mu ñàkk jàng dong. Ndax tubaab yi manipuler gu ñuy manipuler mooy avancement ci technologie ba ñëw di ñuy not, loolu la. Kon njàng am na solo, kon jigéen ñi neen ko xam, parents yi neen ko xam, jàngu leen seen doom. Dafa am benn waay boo xam ne dafa dem ba mag mage lool, nekk jigéen nag di julli te xamul ni mu jullee te mënta ñàkk julli, dafay taxaw rek kabaar na weeri jant bi mëti ba ñu moo naa julli ba may gone dan maa jàngalu toon. Allahu akbar, doxal. Kon su ko defee ñu woote ci programme bi wala yaa.
Bismillahi rahmani rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath ara'ayta nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Aywa, tari ñu xadis qaala rasulullahi.
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu Yàlla bu tedd bi nee na zikrullahi, tudd Yàlla, shifaa'ul quluubi, mooy faj xol.
Macha Allah. Kon Ahmed Diédhiou, macha Allah, ñuy wax ne tari na xadis bu am solo. Aywa, ñuy wax Cheikh Baye.
Yow
Macha Allah, macha Allah. Kon xadis baa ngi noonu, alxayaa gàtt na waaye gudd na, Oustaz.
Dëgg la, ci jaamiul kalima la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kersa dëgg-dëgg ci ngëm Yàlla ci la bokk. Kon nag li kulli bidayatin nihayatin ma taalat wa nahnu qad wasalna ila nihayatil mataafi. Ay waajuram dikk neen fi sànni lu am solo. Yal na Yàlla fay leen te barke leen bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Aleykum wa rahmatullah. آبائي وأمهاتي، اسمي نيفات كوتا في خامسة من عمري. اسم أمي هلكا واسم أبي بابا إلاس كوتا. أسكن في باسل في دوينسيس. أتعلم
Taril ñu suuratu Takaasur, bismillah.
Suuratu Takaasur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takaasur hatta zurtumul maqaabir. Kallaa sawfa ta'lamuun. Summa kallaa sawfa ta'lamuun. Kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin latarawunnal jahiim. Summa latarawunnahaa aynal yaqiin. Summa latus'alunna yawma idhin anin na'iim. Sadaqallahul aziim. Yaa Cheikha.
Looy wax yaa Cheikha? Loo koy ñaanal? Ah, loo koy ñaanal? Gudd fan. Ah, Gudd fan, macha Allah.
Gudd fan.
Aywa, taril ñu xadis qaala rasulullah ñu dégg.
Xaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: man kaana yuminu billahi, képp ku gëm Yàlla, wal yawmil aaxiri, ak bés fecc, falaa yu'zi jaarahu, bum lor dëkkandoowam.
Macha Allah, takbir, takbir. Sida nga bëgg a nekk? Ah, moom nee na yaa Sida la bëgg a nekk de. Aywa, waxal ñu limaza arsalallahu rasul, lan moo tax ñu yónni yonent bi?
Yàlla dafa yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu xamal ñu kan mooy Yàlla ak naka lañ koy jaamu, ci di digal lu baax, ci di tere lu bon, ngir ba fecc bu kenn wax ne Yàlla xaw ma woon lu ma lay jaam.
Macha Allah, takbir. Aywa, aywa, aywa. Waaw, Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, yow, ah, macha Allah, yow soo demee ba di ko jàngal sa yaay. Man sa yaay xaw ma ko de, an sa yaay? Sa yaay mooy kan? Nu mu tudd? Waxal sa micro. Sa yaay nu mu tudd?
Mooy nii.
Ne ko sa yaay nu mu tudd? Ne ko yaay préparé, su ma ñëwee naa la jàngal. Waxoo ko, wax ko yaay su ma ñëwee naa la jàngal.
Yaay, su ma ñëwee naa la jàngal.
Aywa, aywa, présente-toi. Présente-toi.
Bonsoir, je m'appelle Ndeye Fatou Kouta, j'ai 4 ans. Mon école s'appelle Tapiatul Anna. Ma maîtresse s'appelle Nia. Je fais grande section. Mon école s'appelle Tapiatul Anna. Ma maîtresse s'appelle Yaya. Ma mère s'appelle Khadika. Mon père s'appelle Papa El Hadj Kouta. J'habite à Parcelles Assainies, unité 26.
Wayal ñu benn way, chanson les oiseaux.
Les oiseaux les plus gros ne sont pas les plus beaux. J'en ai vu des petits, ils étaient plus jolis. Dans ma main, je les ai mis. Dans ma poche, je les ai mis. En marchant dans la rue, je les ai tous perdus.
Aywa, waxal ñu poème Mon pays.
Mon pays s'appelle le Sénégal. Sa capitale est Dakar. Son drapeau a trois couleurs qui sont le vert, le jaune et le rouge. L'étoile verte au milieu du jaune indique les cinq continents qui sont l'Afrique, l'Europe, l'Amérique, l'Asie et l'Océanie.
Aywa, dama woon sa maîtresse, dama woon maîtresse bi la ko jàngal histoire.
Tàccu leen ko, tàccu leen ko, tàccu leen ko. Ah,
Dañu woon maîtresse bi ko jàngal lañ bëgg a xam. Ana maîtresse? Ban maîtresse? Ana maîtresse? Ana maîtresse? Ah, tàccu leen maîtresse bu baax a baax a baax a baax a baax.
Tàccu leen maîtresse am, dëgg Yàlla.
Macha Allah, maîtresse am.
Ma parents waaye am na oustaz yu ko xam yaakaar naa.
Am na sax, waaw.
Waaw kay. Kay kay kay. Dafay sànni jamra wala day sànni, day sànni, day sànni.
Ñu nekk ci daara ji ak mboolem ñu nekk ci koñ bi ci jàng hormat rasulillah dëgg-dëgg.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Hasbuk.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. سورة القلم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sadaqallahu al-azim. Barakallahu fika. Tàccu leen ma ko bu baax mu daal di dellu palaasam. Jërëjëf, tari mi rafet na te sell na. Yàlla def la mag te may la barki ba alquran. Ñu jàll ci beneen.
بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون.
Sadaqallahu al-azim. Jërëjëf, tàccu leen ma ko bu baax mu dellu palaasam. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel la, njàng mi set na, rafet na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة النجم مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى.
Sadaqallahu al-azim, barakallah.
Tàccu leen ko waaye, tàccu leen ko.
Takbir, allahu akbar, tàccu leen ko bu baax mu dellu place am, macha allah. Aji Maguette, tari bi neex na, sell na, wax dëgg Yàlla, alquran a diis ñu cent ñi nga xam ne ñoo leen fekkee na si Serigne Daara, Oustaz Serigne Daara Mbaye Thiam. Am na ci mbokk yi ñoo xam ne ñëw neen, bokk na ci professeur Serigne Omar Sarr, ñu ngi lay ndokkeel di la wax gis neen teewaay bi, Yàlla Yàlla fay la baax. Ni ki noonu Seydou Fall Sey moom itam teew na ci jotaay bi, ñu ngi am mbégte bu baax ci teewaay bi, waaye di tatagal waa famille Diédhiou, ñun ñëpp def nañ délégation boo xam ne bu rëy la ñëw fekkee ci bés bi de, Yàlla Yàlla fay leen baax. Ni ki noonu ñu ndokkeel Omar Thiam, moom itam teew na ci jotaay bi, ak Seydou Baye Thiam teew na ci jotaay bi, moom itam nekk ñaankatu Yàlla bu mag. Ni ki noonu ndokkeel Seydou Mohamed Thioub teew na si jotaay bi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax a baax, di wax gis oustaz gis na seen teewaay, rafetlu na ko, yal na Yàlla fayante yéen baax bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag la alquran waxoon kama badaakum ta'uduuna, fa ngeen tàmbalee woon fa ngeen di jëmaat. Kon nag tàmbalee woon leen ci maam Maysa Sëy moo biloon ñu alquran du neex jooja. Kon nag ñu woowaat ko mu daal di dikk jàngalaat ñu alquran. Maysa Sëy falyatafaddal maskuran majura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إخواني، أخواتي، آبائي، أمهاتي، الضيوف الحاضرين والأساتذة المجاهدين، رفقاء التلاميذ، أحييكم بأحسن التحية وأفضلها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني جدا أن أقف أمامكم لأرتل إليكم ما تيسر لي من القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. صدق الله العظيم.
Macha allah, jërëjëf. Kon nag ila huna rasati safina ila judi. Mbokk yi, kon yëf yi daal dina mat. Xale yi nga xam ne ñoom leen tànnoon pour bu oustaz ubbi woon fii ci koñ bi, kenn joxut ko doomam it, boobaa dana tëjaat dellu fa mu jógee ko woon. Kon wóolu gi ngeen ko wóolu, yaakaar gi ngeen ko yaakaar, jël xale yi tuuti yi dénk ko ko, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci loolu, di leen di si ñaanal Yàlla, di leen wax tamit ngeen gën a jàpp ci daara ji ak ci école bi yëpp, ndax daara ji am na internat boo xam ne xale yi dañuy jàng di mokkal, waaye tamit internat bi mu ngi 25, école bi moo nekk fii ci 26. Képp koo xam ne bëgg nga sa doom jàng alquraanu karim mokkal ko ci at yi teew 3 at ba 4, incha allah boo ko yóbboo ci moom Dana la defal la nga bëgg ci moom ci njàng moo xam ne mu rafet la, mu set la, ndax loolu mooy métier. Jàng na fii ba pare fees dell ak xam-xam, waaye génn tamit bitim réew dem jàngi dëkk ne moom tànn na jàng ak jàngale. Loolu si la bëgg a jeexal ak dundam. Kon ku ko jàppale, wax dëgg Yàlla, jàppale nga diine, jàppale nga Yàlla, ndax Yàlla moo ne in tansurullaha yansurukum yuthabbit aqdamakum. Bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dana leen dimbale. Naka ngeen mën a dimbalee Yàlla? Mooy ci diineem ji ak ñuy góorgóorlu ci diineem ji, ngeen ñëw dimbale leen, taxawu leen, feggoo ak ñoom. Su ngeen ko defee dimbale ngeen Yàlla. Kon nag ñu ngi leen di ñaaxaar yéen ñëpp ngeen gën a jàpp ci programme bi, ci école bi ak ci daara ji yëpp. Damay jox al ustaas al karim Seydi Aboubacar Kebbe mi nga xam ne moom itam sonn lool ci programme bi, sonn lool ci njàng mi, mu daal di tatagal ñëpp, daal di sànni kalima sukriyam bala ñoo dem ci conférence bi nga xam ne ku koy def mooy soxna Al Fatima, di ko def ci tarbiyatul islam. Oustaz, microphone bay nay ji.
Macha Allah, Seydi Oustaz, kàddu yi am na solo, rafet na. Balaa loolu, comme ni ko waxee rek, ñu jaajëfal parents yi. Wax dëgg Yàlla, Oustaz bu ubbi woon daara, comme ni nga ko waxee, parents yi joxuñ ko seeni xale, wax dëgg Yàlla dafay tëjaat rek. Kon balaa ñoo def dara, nañ jaajëfal xale yi, seeni waajur yi. Wax dëgg Yàlla, ne leen gàcce ngaalaama. E dama bëgg ngeen tàcc seen bopp, tàccu leen seen bopp, ma xool. Tàccu leen seen bopp, tàccu leen seen yaay yi, tàccu leen seen yaay yi bu baax a baax a baax a baax, tàccu leen seen papa yi bu baax a baax a baax, tàccu leen yaa seydaa yi, dëgg Yàlla, tàccu leen maîtresse yi, tàccu leen directeur, macha Allah, tàccu leen ngeen ñëpp. Léegi ngeen jaaraamal seen yaay. Acca, yéen yéen a ñan mu ne fii mooy fan. Kon nag njaaraama, njaaraama, njaaraama sama yaay, jërëjëf. Guddi ak bëccëg yaa ngi sonn si man. Njaaraama, njaaraama, njaaraama sama baay, jërëjëf.
Sama baay jërëjëf.
Guddi ak bëccëg yaa ngi sonn si man.
Sonn si man.
Njaaraama, njaaraama, ci kaw. Njaaraama Oustaz, jërëjëf. Guddi ak bëccëg yaa ngi sonn si man.
Yaa ngi sonn si man.
Yow Yàlla ñu ngi lay ñaan. Yow Yàlla ñu ngi lay ñaan. Yow Yàlla ñu ngi lay ñaan.
Yow Yàlla ñu ngi lay ñaan.
Nga sàmmal ñu suñu yaay, suñu baay. Ak Oustaz ñu ngi lay ñaanal. Yow Yàlla ñu ngi lay ñaan. Nga sàmmal ñu suñu yaay, suñu baay. Ak maîtresse ñu ngi lay ñaanal. Fii dara la, fii dara la. Fii dara la, fii dara la. Fii dara la, fii dara la. Fii dara la, dañ fay ñëw ngir jàng. Kon ku fi ñëw na nga jàng te yaru. Kon
Ma yaay ju baax, jàngal ma, yar ma, fiir ma, lii sama sañ-sañ la, ngela waay bul ko foowee.
Yàlla la.
Xale bi alalu Yàlla la. Xale sàmmal yaral te bu saaga bu dóor. Xale bi alalu Yàlla la.
Ku dëgër bopp nag dinañ ko dóor. Ku dëgër bopp dinañ ko dóor.
Waaw.
Ah, kon buñ leen dóoree doo leen wax yaay xale kenn du ko dóor.
Waaw.
Ah, kon baax na. Aywa, moo nekkoon. Wax leen. Wax leen moo nekkoon.
Mon école. Mon école s'appelle Tabkiratul Ana. Elle est grande, elle est jolie, elle est fleurie. Elle m'a tout donné. Grâce à elle, je sais lire, écrire et parler. Ah, j'aime mon école.
Très bien, tàccu leen.
Macha Allah, jërëjëf. Xale yi wax ngeen lu am solo, mooy baay booy wutal ma yaay ju baax. Ah, loolu am na solo dëgg-dëgg. Xam naa waxtu bi dafa xat, moo tax ñu njëkkalante du jar yenn tafaasir yi. Dañuy dugg bu baax mu baasaratan ci conférencier bi. Ki nga xam ne moo ñu defal conférence bi mooy soxna Seyda Fatima Fall, moo nekk noonu aw buru këram, moo daal di toog noonu. Tàccu leen ma aw buru këram, wax dëgg Yàlla ko koy suma aw bi mooy ki nga xam ne moo ñu war a defal conférence bi, di ko def ci tarbiyatul atfal, mooy naka leen yaree xale ci lislaam. Fatima Fall mii nag di sunu aaw bu baax, mu ngi jàngee alquraanu karim Madina Baye Niass, mokkal alquraanu karim boobu mu ngi am 13 ans ba muy mokkal alquraanu karim, ñu xam ko lool. Mu jàng ci école ba maar Alaaji Abdoulaye Niass, foofu la jàngee. Jàng na tamit luñ tuddee majalis, mooy téere yu xonq yooyu ñuy jàng te mag ñi ba ko fi, muy jàngale diine, mu jàng ko ba goreel ci lu bëree bëree bëri. Bokkoon na ci kanoon ko jàngal nag mooy jëkkëram ji di Aboubacar Thiam oustaz. Xam naa, xam nga oustaz yi ñoom tam mun lay jàngal, buñ gisee yenn élèves yoo xam ne dañ lay regejeeru, dégg nga maam fu ko regejeeru. Moo tax bokkoon na ci ñi nga xam ne doon na ko jàngal. Kon ñoom wax dëgg Yàlla ay borom yi xam-xam leen dim fa ah. Ba fa jógee daal di dugg ci franco arabe, foofa la jàng ba macha Allah ak salisa sanawi, mu daal di dikk nag ci ron jëkkëram ji, di ko dimbale ci école bi, di ko dimbale ci daara ji. Fa tabaarakallaahu, ñu xam ko muy borom xam-xam bu mag. Maak moom bokk leen ci majlis toog, sëriñ bi di ñu jàngal, nawoon ko lool ci njàngam ak am expérience am bu baax ak gëm lim nekk ak lim doon. Baayam di Babacar Fall, ku ne xam ko ca Madina, mu nekk wulli Yàlla pire, koo xam ne foo ko fekk kurusam gi lay téye, du wax sax lu bëri. Alquran la jàngale ba xëy génn àdduna. Kon kii doomi borom xam-xam la, di doomi borom xam-xam, jëkkëram di borom xam-xam, mu ne borom xam-xam. Kon buñ ko dégloo dinañ jëriñ. Fa tafadal maskuran majuran Seyda Fatima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko sant tamit ci ay xéwalam yi ñu may bañ mën a taxawal lii. Moom mi nga xamante ne ay xéwalam lott na ci jaam bi, kenn ku ci nekk di lim lii ak lii la ma Yàlla defal. Moo tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Buñ doon lim ay xéwalam mënuñ koo peeg. Kon ñu ngi làqatu ci moom tamit mu musal ñu ci yàqkati jëf yi te mooy Iblis, ba bu mu am benn cër ci ñun. Di julli tamit ci sang-sang yi, te moo tax ñu doon tey lu ñu doon, ndax moo tax Yàlla amal àdduna bi. Comme nu ko Bushayri yi waxee, lawlaahu lam taxruju dunya minal xadam. Bu taxatoo nag moom Yàlla du bind àdduna bi. Kon moom moo tax ñu am ñun, moo tax Yàlla bind àdduna bi. Kooku nag mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di julli ci ay ñooñam ak i saxaabam ak képp ku toppoon yoonam ba bés tey nii. Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci yonent bi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu gën a sell ci nuyu yi, te mooy nuyu waa àjjana, di leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Balaa ñuy dem suñu thème nag tey, dañuy gërëm suñu gan ba pare, ndax instant bi fu ñu toll nii dafa guddi te ñu bari yàkkamti nañu pour dem. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax yéen ñëpp seen teewaay, ndaxte kenn ku ci nekk bàyyi na itteem pour ñëw wuyu ci ñu, te tamit dara taxul pour ngeen ñëw lu dul bëgg bu ngeen bëgg diine ak yittewoo bu ngeen yittewoo mbiru alxuraan moo tax ngeen bàyyi seen soxla ñëw. Te ku ne xam ne ne samedi ak dimanche ñu bari mooy seen weekend, seen mbiru bopp ci lañu koy régler, waaye seen soxla yooyu noonu yëpp bàyyi ngeen ko, jël seen soxla teg ko ci kaw. Kon Yàlla moo leen di fay, yal na leen Yàlla fay. Di nuyu bu baax nag mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu suñu yaay yi nga xamante ne ñoo teew fii nii, ñu nekk yaay daara Parcelles Assainies yëpp nag, unité 1 ba 26, ñoom ñoo leen yaay daar bépp daar bu fa nekk rek, ñoom ñu ngi say dugal seeni loxo, lépp loo xamante ne mën nañ ko ci seeni jëf ak seeni def ñu ngi koy def sa daara ja. Kon gàcce ngaalaama yéen yaay, yéen suñu yaay yi nga xamante ne yéen a ŋànk daara yi téye ko, muy borom kaala yu vert yee toog te seen njiit yi nekk Adja Bintu Jeey, macha allah seen liggéey rafet na, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Liggéey yi ngeen di def ci daara yi yëpp ñu ngi gis nañ ko te ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Di nuyu sa coordinatrice di Adja Rama Meng, Adja Soda Si, yéen ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant bu baax a baax, di leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla dimbale ba li ngeen di def nii Yàlla gën leen see jàppale te may leen ci loo xamante ne lu kawe seen njort la. Yàlla nag ngeen di liggéeyal, ndax lépp loo ngeen di def ci alxuraan la, te alxuraan mbiru Yàlla la, kon Yàlla moo leen di fayal boppam, kon yal na leen Yàlla fay. Ginnaaw loolu di nuyu seen mbokk yi toog fii nii ñëpp, ku si mel ni di gërëm tamit bu baax a baax suñu invité yi ñuy ñëw tey, ñoom tamit wuy si ñëw, Oustaz Seydi Arab ñu ngi nuyu bu baax, Oustaz Amar Omar Thiam ak ñu jiitu ñi ñëpp, suñu yaay yi ñu ngi leen di nuyu, Oustaz Baye Toog, Oustaz Cheikh Diago, yéen ñëpp buñ ñuy dem duñu matal, waaye gërëm nañ leen bu baax di leen di sant. Di sant tamit suñu yaay yeeg suñu nijaay yi jógee ko ba Saalum, suñu yaay Fat Kebe ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant, suñu nijaay tamit Cheikh Kebe Jin Kebe, ñoo ñëpp dañoo jógee Saalum ngir ñëw fekkee si suñu bés bii. Kon macha allah gàcce ngaalaama, yal na leen Yàlla fay. Di nuyu tamit di sargal tamit ñi nga xamante ne ñoo moom bés bi, te muy parrain bi ak marraine bi. Parrain bi nag dafa am ngànt ndax monsieur le maire la, monsieur le maire Jamil Sagna, ku ne xam na ne ci waa Pastef yi la bokk, te ñoom démb ba léegi amuñ jot, loolu moo téye seen ngànt ba mënuñ ñëw fii nii, moo tax jéggal nañ leen seen ngànt. Di nuyu di sargal suñu marraine di soxna Fat Diassé, macha allah gàcce ngalaama, loxoom jugul ci daara ji, jugul ci école bi, bépp loo xamante ne ndimbal bu mu mën mu ngi koy def ak xalaat bu rafet mu ñu koy jox, bañ am ci moom yaakaar, indi fi ay doomam ñi ñu toll ci daara, ñu ngi sa daara ji di jàng, ñu toll ci jardin bi tamit ñu ngi fii ci jardin bi di jàng, macha allah. Mu nekk tamit ku bëgg diine, ay mbokkam tamit nekk ñu bëgg diine, macha allah. Soxna Fatou Diassé ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal la, barkeel sa njaboot, nga toog ba fekkee seen njëriñ yaara bi. Waaye ba tey tamit di nuyu ki nga xamante ne ñoom ñoo tax ñun ñu toog fii wala ñun ñu organiser lii, te mooy suñu parents yi, ndaxte bu taxutoon ak ñoom ñun duñu mën a organiser lii ñu organiser, ndax ñoo ñu indil seen doom. Kon gàcce ngaalaama yéen parents yi, seen liggéey rafet na bu baax. Seen présidente nag di madame Kouta Khady Kane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sa taxawaay rafet na ci bés bi.
Gis nañ taxawaay yi ñu ci taxaw ak yow sa vice présidente trésorière bi Mariam Gueye, macha allah, def nañ lu am solo ci bés bi ak ñeneen ak ñeneen ñu tudd, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jàpp na ci lu mu mën, ci dooleem, ci ay xalaatam, ci alalam. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel seen njaboot bi ba ngeen toog ba fekkee seen njëriñ bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, bu ñuy lim du ñu jeexal, waaye ci gàttal ñu yemani foofu noonu te dugg suñu thème. Suñu thème tey nag ñu ngi koy def ci tarbiyatul atfal, maanaam naka la ñuy yaree xale. Uskutu. Naka la ñuy yaree xale? Yar xale nag dafa nekk loo xamante ne lislaam, xale dafa nekk loo xamante ne lislaam daf ko yittewoo, Yàlla fonk ko, yenentu yi fonkoon xale, suñu mag yu baax yi tamit fonkoon xale ba ñu tuddee ko xale. Xale nag buñ ko waxee ci olof mooy xelal, maanaam xale dañ ko war di xelal ndax xamagul dara, kon dañ koy xelal. Tuddee nañ ko ba tey tamit gone. Gone tamit lu muy signifier mooy kii mën naa doon ku ne. Gone mooy ku ne, mën naa doon ku ne. Ku war a doon ku ne nag war nañoo def ci moom lu ne ngir ëllëg mu mën a doon ku ne. Waaye loolu nag dafay laaj ay préparation ci xale bi, ay toppatoo yu war ci moom, ak koo xamante ne dafay taxawee taxawaay boobu noonu ci yar ko, te mu nekk koo xamante ne dafay pare ci yar boppam. Comme nu ko Baye waxee ci sëriñ, na sëriñ mooy ku pare ci yar boppam. Kon waajur bu war a yar xale bi dafa war a nekk koo xamante ne dafa pare ci yar boppam, dafay nekk ku yaru ba pare doo ko mën a yare. Yar nag xale nag buñ ko waxee, balaa ñu koy yar dafay am tàmbaliwaay. Doo xaar ba am doom nga doog kaa yar, balaa ngay am doom nga koy yaree. Nettali nañ benn sëriñ mos nañ ko indi benn xale bu am 7 at, ne ko yaral ma ko, ñu ne ko yaram paase na. Ñu dellu indilaat ko xale bu am 2 at tàmbalee fer rek mu indi ko, ne ko sëriñ bi rek damaa bëgg nga yaral ma sama doom ji, mu ne yar bi paase na. Xale mu amaat beneen doom mu juddu rek mu indi ko ci sëriñ bi, ne ko damaa bëgg nga yaral ma kii, mu ne ko yaram paase na. Mu ne ko ah kii mu ngi doog a judd de, mu ne ko yaram mu ngi tàmbalee balaa ngay yéen ñaar balaa ngeen di ànd. Maanaam xale bi balaa nga koy yar danga koy uutal yaay ju baax ba pare, uutal ko baay ju baax ba pare, doo koo mën a yar. Mu ngi mel ni jiwu, jiwu dangay am jiwu bu baax, am suuf su baax ba pare ji ko doog fay mën a am meññet bu baax. Comme alquran nu mu ko waxee, wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabusa laa yaxruju ila nakida. Suuf su baax ngay mën a am meññet bu baax, ji ko nga mën see am suuf su baax ngay am ak jiw bu baax, mën see am meññet bu baax. Waaye suuf su bon boo doon si ji ba doo si mënee jëlee benn meññet bu baax. Kon waajur bu baax dañ koy tànn. Yonent bi nag ñaax nañu ci ñuy tànn soxna, balaa ñuy takk nañ tànn ku ñuy takk ba pare. Wax na ne jigéen daneen ko denc ngir ñeent yi: daneen ko denc ngir alalam, daneen ko denc ngir taaram, daneen ko denc ngir askanam, waaye daneen ko denc tamit ngir diineem. Yonent bi nag daf ñuy tànnaloo ci hadis bi ne boo leen di tànn nag ci ñeent yi, tànn leen borom diine, boo leen ko tànnut de perte ngeen. Waaye lu xew léegi ci jamono yi, nit ñi dangay gis koo xamante ne buy takk danaan duma takk cas social, maanaam koo xamante ne dafay nekk di liggéey kooku lay takk. Waaye loolu noonu yépp daw responsabilité góor la, ndax góor ku takk war ngaa xam ne yow yaa war a def lépp lu war ci jigéen. Boo demee nag ba ne duma takk koo xamante ne amul dara, loolu ragal financé la. Kon góor ñiy def loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Jigéen tamit dana ko takk ngir alal, mooy lu xew léegi, ngir taar, lu xew léegi. Nit ñi bu ñuy takk jigéen bi ndax rafet na, ndax xees na, ndax forme bi baax na, yooyu noonu la ñuy xool ci moom. Bu ñëwee nag buñ ko takkee ba pare, lu mu rafet rafet, lu mu taaru taaru, te jikko ba baaxul, amul diine, taaram nga du saf kenn, Forme bi tamit bu rafet ba du saf kenn, waaye buñ ko tàkkee ngir diineem, lum ñaaw ñaaw bu ñëwee baax am diine, bu ñëwee day nekk mujj nekk soppe ñëpp, ñëpp bëgg ko. Kon moo tax yonent ji ba yonent bi bàyyi loo ñu xel bu baax ne boo leen di tànn soxna, da ngeen tànn koo xamante ne borom diine la. Waaye yonent bi yemut ci ji booy tànn soxna kese, wax na jigéen tamit kan la war a sëyal. Ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu illa tafaalu takum fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Loolu la wax. Ba yéen yow jigéen bi wala yow waajuru jigéen bi, bu fekkee ne aw waaju baax dafa ñëw am diine am jikko bu rafet di ñaan ci sa doom, mu ne yëkkati sa doom nga may ko ko. Soo ko defut de nga xamal ne danga yaa ngi indi fitna bu rëy ci diggante ñoom ñaar. Foofu nag moom liñ ciy déggee mooy jigéen ñi léegi dane jigéen na toog ba ku baax ñëwal ko ay waajuram may ko ko, mais jigéen ñi léegi mën nañu wax ne ñooy maye seen bopp, ndax fu ñu toll ñu ngi exposé seen bopp di génn ci statut yeeg ci TikTok yeeg Facebook yi, di wane nu ñu mel, seen taar, di wane seen cër pour góor ñi gis leen xemam leen ci loolu. Waaye mal asaf liñ ciy gis léegi sëy yu bari yi ñu ciy takkee noonu, waaye buñ dawalee 2 weer 3 weer gën caa bari ñu ne tas na, ndax la ko lal moo tax. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon jigéen lu ko war mooy na toog ci ay pooju ndeyam ba góor bu baax ñëw fekk ko fa, ay waajuram yëkkati ko may ko ko. Kon nga gis ne yaay dañ koy tànn, papa tamit dañ koy tànn. Ginnaaw nag buñ ko tànnee ba pare pour yar xale bi, comme mu ngi mel ni jiwu, gannaaw boo amee sa ji ba pare, am sa suuf ba pare ba ji sa, boo jiyee doo ji rek bàyyi noonu di xaar mu meññ de pour nga jël. Dangay ji di toppatoo li nga ji ba ba muy màggee, bu dee lu lay keral nga mën saa keral, bu dee lu lay jox meññet yoo mën a lekk jox la ko, waaye doo ji rek si suuf si noonu bàyyi noonu. Kon boo jiyee dafay laaj toppatoo lépp loo xamante ne dafay yàq li nga ji, ay bant ay mbuus yu koy yàq daf koy dindi di arrosé ba ba muy saxee di màgg. Léegi nag loolu si toppatoo googu noonu yaay ji mu ngi koy commencé ci bu mu ëmbee doom ji. Doom ji bu ko yaayam ëmbee war na am comportement bu mu war a comporté woo. Comportement bu muy comporté woo nag lépp lu muy def ak lu muy wax dafay manifesté wu ci doom ji, maanaam dafay def njeexintal ci doom ji. Yaay ji bu ëmbee doom ji na faral di déglu alquran lu bari, di jàng alquran wala muy tudd Yàlla lu bari, te bàyyi yëfu caaxaan yi comme lu mel ni ay musique, ay fecci, woy yi nga xamante ne ay mbiru seytaane la, na ko wëttandiku bu baax ngir doom ju mu ëmb. Dañuy def gàttal rek moo tax yaay ji ëmb doom ji tamit war na ci moom muy nekk di ñaanal doomam. Doom boo ko ëmbee da ngay nekk di ñaan Yàlla, Yàlla wërsëgal la doom ju baax. Bari na ci alquran ay ay yoo xamante ne yonent yi dañ doon ñaan doom yu baax. Rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba, rabbana hab lana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ay aaya yu nekk ci alquran yoo xamante ne ay yonent yi dañ doon ci ñaan ay Yàlla may leen doom yu baax. Kon doom bu baax dañ koy ñaan Yàlla. Yaay ji bu ëmb doom ji nag war na di def ay léemu ci boppam, di jàng lu mel ni ayatul kursi di ko léemoo boppam, Yàlla musal ko ci seytaane. Surtout buy tëdd nag su ko mënee na jàng ayatul kursi, jàng xul wallaahu ahad, yi ay gàtt yooyu nga xamante ne benn jullit amul ngànt ci ñàkk koo mokkal, qul a'uuzu bi falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, yooyu noonu mu jàng ko di ko léemoo boppam, Yàlla musal ko ci seytaane. Bu ko mokkul mënul tamit na xaddis yu gàtt yu xale yi man sax bismika allahumma amutu wa ahya, yooyu noonu mu koy mokkal ko di ko jàng ngir léemoo ko doomam. Loolu noonu dafay dimbale xale bi si bu màggee mu mën koo yar ci diine, yar ko ci lislaam. Ginnaaw bu ko yaayam ëmbee nag ba pare, li war ci njëkk a war ci moom mooy na ko fexe ba nodd ci nopp ndeyjoor bi, li xam ci nopp càmmooy bi. Loolu nag lu muy jëriñ mooy Xale bi njëkkee ñaari ay baat seedem ci moom ngir mu yar ko ci diina mën a yomb ci moom. Waaye borom xam-xam yi nee nañ foofu noonu luñ ko fay xamal mooy diggante nodd ak li xam nu mu jegee, na xam ne dundam tamit noonu la mel. Bu ko fi dara jaral muy def leneen loo xamante ne du noonu, ndaxte bu xasee ba judd ba pare, buñ ko noddee liqaam, bu dee kenn dootul ko noddati, kenn dootul ko liqaamalati, dañ koy jël noonu rek mu dem suul ko. Kon dund gi dund gu gàtt la, na xam loolu. Waajur bi war na ci moom tamit mu tuddee ko tur bu rafet te di ko toppatoo, di ko nàmpal ci waxtu wañ ko waree nàmpal, toppatoo ak setam, di ko toppatoo ak wér-gi-yaramam. Surtout xale bi, ya xale dafa sensible, lépp loo xamante ne yëg nga ci moom ci wàllu tawat, na nga gaaw yóbbu kër docteur, ndax mag li mu mën a jànkuwante di ko muñ, xale mënu ko. Moo tax del toppatoo xale bi, di ko bàyyi xel bu baax, surveiller ci wàllu wér-gu-yaramam, di respecté tamit ay rendez-vous yi nga xamante ne moom la am. Ginnaaw foofu nag, xale bi war nañ ko yar ci jikko bu rafet. Sa doom nag moo koy yaree ci jikko bu rafet mooy xale bi danga koy fexe ba looy jëflanteeg moom mu nekk lu rafet, ndax ci yow lay jàngee, yow yaay umul al ummu madrasa. Loolu la borom xam-xam yi wax, yaay mooy école, xale bi ci yow lay jàngee. Kon yow muy jëflanteeg moom, na nga fexe ba jëflanteeg moom jëflante bu rafet, muy roy ci yow li ngay jëflante. Xale bi boo ko bëggee yar ci dëggu, yow waajur bi dëggul ci moom. Lépp looy jëflante ak moom na nekk dëgg. Boo ko diggee nangam ndax boo am boo tey boo taree duñ demee naa la jëndal cadeau wala naa la yóbbul fee Magic Land, bu demee jëndal ko ko, lu nga ko wax def ko. Boo ko waxut danaan sama yaay am na lu mu koy jàngal daal ci gàttal. Kon lépp looy jëflante moom na nga ko bàyyi xel bu baax a baax, li nga koy dig nga koy matal. Bañ di nit ñëw di laaj ci sa doom, di laaj sa ne xale bi am sa yaay, nga ne ko demal na ko sama yaay nekku fa, wala demal na ko sama papa nekku fa, mu dem ne sama yaay nekku fa, yaa ngi koy jàngal ñàkk wax dëgg. Waajur yi bàyyi leen xel ci loolu bu baax a baax. Di yar xale bi tamit ci tabe. Tabe nag boo ci buggee yar xale, yow sa waajur, yow waajur bi, yow sa bopp yaay fexe tabe. Naka ngay tabe mooy lan? Lépp loo xamante ne war na la ci kër gi nga matal ko. Fexe ba bul sa dépense manqué, ñi lay taxawu ci ay dépense. Fexe tamit ba facture yi ne nga koy fay, buñ la coupé courant, buñ la coupé ndox. Fexe ba jàng xale yi nga koy fay ci heure bu mu jotee, buñ ko dàq école mukk na ko demal nga jëli fay. Yooyu noonu dafay dimbale xale bi. Waajur yu bari nag dañuy sàggan ci côté boobu noonu, waaye Oustaz Alioune Sall mi ngi wax ne bépp waajur boo xamante ne dafay kot-kotal ak dépassam di laaj weccet, mi ne kooku doo am alal, doo am xaalis. Mi ne waajur am na yenn yi waru ko laaj, danga war nit, danga war a tabe. Weccet ñu si bari weccet dañ koy laaj, dañ lay jox 500 francs nga jënd loo xamante ne 400 la wala 450, nga ñëw ñu lay laaj fukki dërëm. Waajur yi dañ koy def, papa yi dañ koy def. Aseda da ngaa yem ñaareel, ñaareel yi moom ay nit ñu baax lañ, macha Allah. Man waxu duma wax ak góor ñi jéng, am góor ñoo xamante ne moom dañoo jéng, macha Allah. Kon kon xale bi tamit war nga ko yar ci njàmbaarte, maanaam xale bul di ko tëj kese ci kër gi comme yenn kër yi nuñ ko, xale bi du génn, du xam dara, dem école ñëw rek duggaat ci kër gi. Xale bi amul ku muy foot, amul dara, lu lañ koy jënd tablette lañ koy jëndal jox ko mu nekk ci tablette mi koy lay seetaan, jëndal ko oto, vélo, teg ko ci kër gi kese noonu. Xale danga koy bàyyi mu dem foo bu nga koy foo, foo bu muy foo noonu dafay tax mu jàmbaar, am fit, te daf koy dimbale tamit ci wàllu xelam. Buy foo nag bul ko bàyyi muy foo ci ñoo ak ñoo xamante ne ñoo ko mag, maanaam ñoo ko ëpp doole, ndax mën nañ ko gaañ. Bi foo tamit surveiller foom, ndax xale yenn saa yi ñuy fooyee loo xamante ne dañuy gaañante, Soit ñuy weqante wala ñuy dóorante dóor yoo xam mën nañ ci gaayante. Bàyyi ko mu fo, waaye na nga ko surveiller buy fo. Bul bàyyi xale mu nekk ci kër gi lool yambar trop trop, surtout góor ñi. Góor ñi bàyyi leen ñuy fo, ndax góor dafa yor responsabilité. Bu yambaree nag, yambar bi dafay feeñ ci bu demee ba yor këram. Ngay gis yenn góor yi duñ seen jabar yi sax ñoo leen di ilif. Yambar dañuy yambar, duñ ñimee, duñu am fit. Bu seen jabar yi yuuxoo sax ñu daw, ñu ragal, ñu mel ni si daara ñu ragal seen ñaareel. Kon xale bi danga koy bàyyi mu dem fo yi, foo googu noonu daf koy dimbale, di ko yónni yenn saa yi ci bitig bi. Première fois nag ngay yónni xale, danga koy surveiller, bu ko bàyyi noonu rek mu dem. Surveiller ko, di ko surveiller ba mu leer na ne kii mën na dem ci lu nga koy yónnee, nga doog koo bàyyi. Yónni googu noonu day tax mu muus, am xel, yeewu, day tax da koy def, day tax mu yeewu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Ba tey tamit xale bi war nañ ci moom yar ko ci kersa, mu nekk lu am solo ci jamono bu ñu toll nii, manqué lool ci xale yi mooy kersa. Kersa dafa am, jombute dafa am, ñaar yu bokkut la. Kersa mooy lu ngay rus a def ci biir nit ñi, waaye njombute nag mooy loo xamante ne boo wéetee sax jomb ngaa def loolu, ndax man jullit bu nga doon wala famille bu nga bokk jomb nga def nangam bi. Kon ñaar yooyu bokkul, waaye ñaar yépp kenn ku ci nekk jullit bu nekk war na fexe ba yar ci doomam. Muy lu manque ci jamono bu ñu toll nii, xale yi amatuñ kersa, ñàkk nañ kersa lool trop ci seen kanam yi mag yi, ci seen kanam yi waajur yi surtout. Xale bi nag noo koy yaree ci kersa ci jamono ba mu nekkee ndaw ngay commencé ci moom di ko yar ci kersa, di fexe xale bi bu mu di def yaramu neen ci biir ay moromam wala ay magam. Moom yenn kër yi dañuy gis dañuy simmi xale bi pour mu sangu, xale bi yaramu neen lay def ci biir kër gi, balaa ñu koy sang dina mat ay wax ay minutes ñu doog koo sang. Donte ku noon kër gi sax ay magam ñoo fi nekk, amul benn rakkam bu fi nekk, miinal ko muur ay cëram. Loolu dafa baax ci yar xale bi bu baax. Xale yi yenn saa yi dañ ciy gis parents yoo xamante ne dañuy solal seen doom yi robb noonu kese sans ñu jiital leen. Waaye man moom damay woote téléphone, ku jiitalu dama naan waajuram lu tax jiitaloo ko, ndax xale xamul defaru, moom mënul dara, ay moromam lay toogal, ñii du góor ñii du jigéen. Kon yow waajur bi war ngaa bàyyi xel bu baax buy jàngi. Dangay gis waajur yoo xamante ne onze mas naa dem di jàng si, waajur bi mu ngi solal doom ji lu gàtt sippu di ko yóbbu mu dem jàngi. Xale bi ay 8 ans yooyu noonu lay toll, ndax ci primaire bi lay jàngi. Waaye xale bi lu mu sol bu demee ci ay moromam, buy foo bu sëggee ay cëram di génn, yaay ji jiital ko di ko yóbbu mu jàng. Waa kooku ëllëg lu muy mel, yaay ja moo ko def. Bu génnee di wane cëram ci mbedd yi, di ko wane cëram ci télé yi, di ko wane ci YouTube beeg yooyu, yaay ji moo ko yóbbee, ndax miinalul ko muur ay cëram. Kon xale danga koy miinal muur ay cëram balaa muy màgg. Yow waajur bi tamit di wëttandiku di def yenn def yi ci kanamam, kon lu mel ni seetaan yenn film yi ci seen kanam, ndax xale yi léegi dañoo yeewu te dañoo muus. Lépp loo leen di nëbbu nga yaakaar ne bàyyiwuñ ci xel, ndekete ñu ngi ciy bàyyi xel. Benn oustaz masa si nettali mi ne waa ji dafa toog ak doom ji di seetaan télé, jamono yooyu film di am, comme filmu Marimar yooyu nga xamante ne da daan am waxtu timis yi. Mu toogandoor ak doom ji di seetaan film, am benn image boo xamante ne rafetut di génn, papa ji gaaw zappe télé bi fay ko. Ba mu fayee, doom ji toog ba si kanam mi ne ko papa jàppaatal, jeex na. Maanaam doom ji moom lu koy papa ji nëbbu moom xam na ko. Papa ji dafa tiit, mujj gi dafa génnee télé bi ne woy kuy jënd sama télé bi, sama doom ji yàqu na. Kon waajur yi li ngeen di nëbbu seen doom yi lu si bëri, xale yi dañoo yeewu, na ngeen bàyyi xel bu baax. Yenn saa yi dangay dégg xale mu ne ngeen baal ma si kàddu gi, sama yaay ak sama papa dañu doon bëre démb ci guddi. Xale dañuy foog ne nelaw na, fekk nelawut. Kon waajur yi na ngeen bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Bu ñuy fo yu bari nag, bu ñuy fo nga koy xam. Ñu ngi nekk ak xale yi xam nañ leen bu baax. Buñ nekkee ci kër yi seen jikko yi ci bari doo leen ko xam yéen waajur yi, mais ñun ñu nekk ak moom bu ñuy fo yu ci bari ci lañ koy defaale. Man mii am na yow ciy gis yu bari. Kon waajur yi na ngeen bàyyi xel bu baax ci côté boobu noonu.
Yar xale bi ci kersa, di ko wëttandikuloo waxi mag. Mag buñ ñëwee di waxtaan, na nga fexe ba xale bi bu mu fa toog, na dem. Yar ko tamit ci diine, yar ko ci jaamu Yàlla. Xale jamono ba muy nekkee ndaw nga koy tàmmal jaamu Yàlla. Booy dem jàkk ja nga ànd ak moom yóbbu ko, booy jàpp ne ko kaay ñu xool. Yenn saa yi sax nga ne ko bu noddu jotee nga ñëw wax ma, pour bàyyiloo ko xel waxtu julli. Bu waxtu julli jotee bu la ñëw wax nga ne ko xanaa wax ma la woon nga wax ma, bu noddu jotee nga ñëw wax ma. Loolu day tax muy bàyyi xel waxtu julli. Man xale yi su ma nekkee moom ñi yendoog moom ngoon jot, bu ñuy dégg noddu dañ naan ma yaa Cheikha julli jot na. Maanaam bàyyi loo leen xel noddu day def ci ñoom ñu xam ne bu noddu jotee dañoo war a dem julli. Ndax Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam dañoo digal ne muru awlaadikum bis salaat wahum abnaa sab'a sinin, digal leen seen doom yi julli boobu ñu ngi am 7 at. Wadribuhum alayha wahum abnaa asr, bu ñu amee 7 at nga leen di digal ñu julli, waaye nag bu leen forcé, demal julli rek sant ko ko demal. Waaye nag bu demee ba am 10 at forcé ko, bu jaree nga dóor ko sax nga dóor ko balaa muy mat mu kalaf, nga xamal ko ne ko julli daf la war far force, mu xam ne dafa force la ci moom balaa muy mat mu kalaf mu miin ko. Waaye nag yi gën a yomb ci yar xale bi ci diine, surtout ci wàllu diine, surtout ci wàllu kersa, wàllu njàmbaarte, mooy jëlal sa doom nga yóbbu ci daara ja wala nga yóbbu ko ci école yi nga xamante ne dañ fay jàngale seenu diine. Ndax foofu xale ba dana fa jàngee alquran, jàngee fa diineem, amee fa yar, jëlee fa njàmbaarte tamit. Xale yii tey macha allah ku dégg liñ fi jàng nii ñu ci bari seen waajur yi mënuñ ko, ndax yóbbu gi leen yóbbu sa daara ja moo tax ñu mën ko. Kon gis daara dafay yar nit, dafay yar nit ci jikko, dafay yar nit ci kersa, dafay yar nit ci jàmbaarte. Te yóbbu sa doom ci daara du dara lu dut ngir mu baax. Xam doom waajuram dafa war a sonnee ci moom ci mbur mu baax, ndax doom ju baax kat moo gën lu nekk. Ndax doom ju baax def ci moom mu ngi mel ni kii investir, te investir bu gën ci investir yi nag mooy investir ci sa doom, ndax mooy sa puugare ëllëg. Boo fi jógee ko sa doom moom moo lay wuutu, boo fi jógee ko sa doom moom moo lay wuutu. Bés boo demee ba nga xamante ne mënatoo tamit sa doom mooy nekk sa kàttan. Kon doom ju baax da nga war di investir ci moom lépp loo xamante ne laaj na ko ci mu baax, moo xam jàngam la nga fayal ko ko, moo xam formation bu muy def la nga fayal ko ko ngir mu baax ëllëg mu mën a doon dara mën la dimbale. Kon doom ju baax dañuy investir ci moom. Te xam ne tamit doom ju baax moom rek mooy ku lay mën a jëriñ boo fi jigee ko. Ndax yonent bi wax na ne doom jaam bi bu dee ay jëfam yépp day dagg ba mu des ñett. Ñett yooyu nag bokk na ci doom ju baax joo fi bàyyi mu lay ñaanal. Kon nga gis ne sa doom ju baax bàyyi ko fi mu lay ñaanal, loolu am solo la, ndax heure bu la ñaanalee rek moo ngi yegg ci sa bàmmeel. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Dafa mel ni instant yi nit ñi yàkkamti nañ pour dem, te asamaan si tamit leerul. Kon ci gàttal rek, woo doom ji ci yaram tamit war nañ ko yar ci âge bu mu tollee ci sinnul muraaxaqa, mooy bu demee ba am 13 at jàpp 20 at, at boobu moom bu jafe la ci moom. Kon xale bu tolloo foofu war na am nooy yar, nooy comporté woo moom, mooy nag na nga fexal di bari looy communiquer ak moom, bu ko dekk di gëdd, ndax yenn gëdd yi boo koy def wala di ko xas yu bari, bu yàggee da lay sànni loxo aw yoonam dem. Te bu xasee ba sànni la loxo rek ba génn, mooy ñàkk nga sa doom. Kon foofu day naxtaante ak moom, di waxtaan ak moom bu baax, di ko yee ci mbiru àdduna, di ko topp tamit ci njàngam, lépp loo xamante ne laaj na ko nga matal ko. Bu mokkalee alquran jëlal nga yóbbu ci majalis ba mu jàngi xam-xam, na mokkal alquran kese doyut. Bu amee bac tamit jëlal nga yóbbu sa université ya mu continuer jàngam. Foofu noonu tamit lu am solo la. Fexe ba xale bi spécialiste bu ci dara, jëm ko utal formation ak liggéey boo xamante ne dina ko am.
Bu ko bàyyi tamit nag mu baajawu de trop ci lim jàng, ndax bëri na léegi ñuy jàng ba pare te mënuñ am liggéey. Kon bu jàngee def formation amagul liggéey, na génn dem di liggéey, soit moo xam dafay commerce wala damay def beneen métier boo xamante ne dana ci gañee dara, te xam ne loolu du gàcce. Maa ngi tënk yaa Seyda. Kon xale bi yow waajur bi danga koy topp ci ba muy amee liggéey. Bu demee ba am liggéey tamit xamal ko ne ko sa liggéey bi nga yore ak dénkaane la, am ngant la, am dénkaane la boo xamante ne dañ la koo dénk, na nga fexe ba nanga ci jubal lépp loo xamante ne def nga ko ci ëllëg danga ko lay ak borom, te Yàlla dina la ko laaj. Innal aada kaana mas'uula, loolu la Yàlla wax. Kon waajur bi dafa war a topp doom ji ci yaram ba muy amee liggéey, di waxtaan ak moom, di ko yee ci wàllu àdduna. Kon daal ci gàttal, ci tënk rek, suñu thème bi tey loolu la woon. Gis nañ ne nit ñi yàkkamti nañ lool bu baax, ndax fuñ jógee sori na te asamaan si leerut. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax, di leen di gërëmaat, di leen di sant, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy waajur, di sant suñuy ustaas yu ñuy jàngal ak suñuy sëriñ yu ñuy yar bu baax a baax, di kontaan bu baax. Fii mooy jardin d'enfants Tabsiratul Anam, muy benn bànqaas ci école Tabsiratul Anam bi nga xam ne mu ngi fële unité 24, ñu di fa jàngal alquran, di fa yar xale yi, di leen jàngal itam lenn ci français. Ñu def beneen bànqaas boo xam ne dañ ko jox soxna yi ñu yor ko, doon fi jàngal tout tànk yi nga xam ne ñooy gën a ndaw, ñu teel leen a yar ci seen diine, teel leen a yar ci ñu jàng am xam-xam, muy ñu def ko franco arabe. Gis ngeen liñ feeñal tey si tari mi ci alquran ji ak ci hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liñ jàng ci français bi. Loolu mooy yittey daara Tabsiratul Anam. Kon lii benn la ci bànqaas yi ñu bëgg ëllëg mu màgg ba meññ yeneen i bànqaas, dem ba jur ay yeneen i daara, dem ba jur ay université, dem ba jur lu nekk. Loolu lañ bëgg. Tey nag alhamdulilah waajur yi teew nañ, moo xam muy waajuru daara ji, moo xam muy waajuru préscolaire bi, ñëw nañ. Xale yi tamit li nga xam ne jàngal nañ leen ko ci at mi lépp, góorgóorlu nañ ci tàggat liñ leen tàggat, wane nañ ko, wane ko ci pastif, wane ko ci jom, wane ko ci fit, te loolu day wane ñi nga xam ne ñoo leen yor liñ def ci ñoom ak jàmbaarte guñ jàmbaar ñoom. Ndax muy xale taalibe wala muy élève, lépp lu mu wane rek mu ngi ko jëlee ci ki ko jàngal. Kon sant nañ Seyda Fatima mi nga xam ne moom daanaka préscolaire bi moom moo yor lépp. Man daan danaa toog lu yàgg yàgg du ma fi ñëw, ak maîtresse Ndiaye moom itamit gis ngeen Seyda Najma moom itamit commencement ba moom moo ci nekkoon yore français bi. Ñi nga xam ne itamit ñoo nekk ci daara ja, oustaz Mouhamed Lamine Jeeju, oustaz Souleymane, oustaz Mouhamed Lamine Fall, Pa Modou, ñoom ñëpp ay oustaz lañ yoo xam ne ñu ngi nekk ci daara ji di góorgóorlu, ak bépp oustaz boo xam ne mos naa jaar ci daara ji jàngale, ay jeexitalam ba léegi daf fay des. Loolu mooy li nga xam ne mooy tënki li taxoon ñu dajee fi. Waaw.
Bëggoon nañ nag mu gën a yaatu. Gis nga conférence bi, yar bi nga xam ne nii noonu moom la lislaam bëgg ci yar xale bi, ak aada ju rafet ak jikko ju rafet. Seyda Fatima ñëw na ci, mu nekk loo xam ne ñu teew ñëpp gis nañ ci seen bopp te kontaan nañ ci. Ñuy ñaan Yàlla ñu fekk ko ay ati at, tey ñaan Yàlla ir mu ñëwee rek xam-xam di gën a feeñ, yar di gën a feeñ, jikko yu rafet di gën a feeñ, li ñuy xaar ci école bi ak ci daara ji di gën a feeñ. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kon oustaz Babacar Thiam la nekk directeur u daara ji ak école bi muy Tabsiratul Anam. Jërë ngeen jëf.